الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة. لمن له السمع كما له البصر مع كلام كل شيء ونصر. هو تعالى قادر مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور. لم ينه قط عدم ولا حدوث ولا فناء.
Kamal ki mooy Kamal, ki mooy Kamal.
له وليس ينمو كرا. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم. نفعني الذي عمن وبكم لم ينهيا ونعم لكم. إيجاد كل ممكن وتركا حجز لمن كفاك فلا شركا. لا خير عن سواه عني له تقرم الأداء. رسولنا نبينا محمد عبد الرسول تمام صمد حماه صدق بأمانة جسد لو بتبليغ إلينا كسب. يقول من خيانة وكلمة حرم خدمتي لها الخدمة. يقول من خيانة وكدما حرم خدمتي لها الخدمة.
Waaw, soxna Maam Issa Mbacke, ginnaaw bi ñu la ziare, ñu ngi waajal tabaski. Mu mel am na jëf ju at mu jot ci waxtu yi da ngeen koy jëfee. Ndax mën nga ñu fàttaliwaat ñi ñuy déglu du ñu seetaan lan moo waroon seen teewaay tey fii ci kër Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu santaat Serigne Touba Mbacke muy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, di yeesalaat sunu njébbal bu baax a baax ci Cheikh Massamba mi sunu buntu ci Serigne bi. Di am mbégte nag tey lool ci teewaay bi ñu teew fii tey, ñu teewaayub jaamu Yàlla, teewaayub dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy bis boo xam ne dañ koo def at mu jot, fédération Maam Jaara bi dajaloo ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew mi ñëw fii ci ëttub Sëñ Muntaxa mu Sëriñ Basiru, jébbal ko carte Maam Jaara yi ñu liggéeyoon ci at mi. Ren nag dañ cee boole waale xarit tabaski yi ñu daan jébbal, moom lañ fi indi woon tey, boole ko muy ñaari mbégte yuñ boole tey ji. Ñuy am ci mbégte lool lool nag, ndax at mu jot dañ ciy gën a am avancement, waaye ren yaakaar naa gis nañ fi lu kawe suñ njort. Ñu sant bu baax.
Kañ ngeen door liggéey bu ni mel?
Liggéey bi yàgg na, yàgg na loolu wax dëgg Yàlla, ndax ñoo ngi ko tàmbale woon 1986 ba léegi. Maa ngi si daayira Maam Jaara yi di ci liggéey ba egsi fii ma egsi tey. Ba ma koy tàmbali boobu benn daayira la woon. Tey dem nañ ba daayira yi mi ngi nekk ci 116 daayira nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi. Loolu ñoo ngi koy sant Sëñ Tuubaa bu wér, waaw.
Xam naa wax lim bi du la gënal, waaye pour gën a soññi ñeneen ñi nga xam ne mën nañ lu mel noonu ngir gën a taxaw yoon wi, tey lu ngeen fi indi nu mu toll, lan la?
Tey dagg nañ ci carte yi Maam Jaara yu lim bu xaw a takk, jege na 2 millions. Jege na 2 millions. Xar yi tamit indi nañ xar yu takkoo takku, ndax dañoo wax ni daayira bu nekk na joxe xar. Ku mënta joxe xar la nga am ñu joxe ko, ñu boole ko yeneen daayira yi mënta joxe xar, ñu boole li ñu am jëndee ko xar. Ba indi nañ fi xar yu takkoo takku. Liñ fi indi ren moo ëpp liñ fi daan indi. Maa ngi bëgg nag lancer appel bi ci biir réew mi, bitim réew mi, daayira Maam Jaara yëpp jot nañ digal ci ni bu tabaski jotee na kenn benn daayira bu nekk indi tabaski Maam Jaara. Demoon naa Europe, wax naa ko fa, jële woon ko ndigal ci sëñ Muntaxa, ñu bari déggoon nañ ko foofu. Kon maa ngi leen di gën a soññiwaat ñu def nii fédération Ahlu Café Touba bi def. Daayira bu nekk mën ngaa génne menn xar def ko tabaski Maam Jaara, ñu dimbalee ko sëñ Muntaxa, ndax li mu yoon dis na. Waaw.
Tey taalibe yi loo leen di soññiwaat ci ñu gën a farlu ci ndénkaane sëñ bi ak li nga xam moom lay dégg?
Xanaa ñu farlu bu baax ci jaamu Yàlla, góorgóorlu bu baax ci liggéeyal Serigne Touba, góorgóorlu bu baax ci bennoo, góorgóorlu bu baax ci toppante. Ndax Serigne Touba kat yoonam bi, Serigne Saliou Mbacké doomam nee na laataa muy tudd yoonu murit, yoonu toppante la ko tudde woon. Te yaakaar naa ne ku toppe kenn du la topp, ndax sëñ Mountakha mu sëñ Bassirou mii nga xam moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg, li ko may lii ak toppee ko ko may. Ndax képp ku fi nekkal Serigne Touba rek da koo topp ba jëlee ci moom gërëm. Kon ku du toppee kenn du la topp, te loo doonutub taalibeem doo doonu bu sëriñam ba mukk. Te kaala moom saa yu njëkkee ci bopp rek ci ndigg lay mujj. Kon nañ góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla ak toppante ak raxas xol yi, lépp loo xam ne yéene nga ko sa bopp rek nga yéene ko sa morom. Waaw.
Sëñ bi yëkkati ay kàddu jëme ko sa jëmm ji.
Waaw, jëme ko ci sama jëmm ji ñàkk solo ji, ma koy sant bu wér rek, xam ne man lépp lu nekk ci man rek mooma. Ba ma njëkkee ñëw fii benn daayira laa fi indi, matuñu 10 nit. Ay mu di ma ñaanal ni ma foo bëgg a egg da nga fa egg. Keroog ba ma ko tàggoo ni ko dama bëgg a génn fa yaatal sama fédération bi dem Mauritanie, dani ma jërut nga may tàggu ndax yoon wi sa yoonu maam wa, su la neexoon dem te doo ma tàggu. Man ni ko waaye man du ma def dara Mbàkke te tàgguwuma la. Lu ma ko wax rek ni ko loolu laa bëgg, mu ne ma soo génnee loo def rek maa la ko digal. Moo tax ñemewuma jalgati mu, ndax kuy dox ci ndigalu sëñ Mountakha foo dem war nga faa def dëgg, wax fa dëgg. Lépp lu ma su ma génnee lu ma def rek nee na maa la ko digal. Kon su ma génnee lu ma def sëñ Mountakha moom ma ko digal. Kon na ma ñëpp ñaanal ma tegu ci ak jub ak dëggu. Waaw, jërëjëf.
ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاء.